Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa iza qara'ta alquran fasta'id billahi mina sheytaani rajim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu nuyoo, sant suñ borom subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonanteem, sangub sang yi ngeen mi def rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama, sant Serigne Touba Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Babul Muridin, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général kullu murid, sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ci barkeb alquran karim ak mboolem jullit ak képp ko di taalibe. Di sant bu baax sama ñaari waajur ak mboolem ku ma mas a xamal aw xaraf ci sama diine. Di ñaanal sama wasila Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Awa Balla, ànd ko fi suñ borom yàggal lool te wéral ay cëram. Mu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, di leen siyaare ci bis bu tedd bii di yawmal juma, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu fi ñaan mu nangul nu ko te defal nu ko ay ngërëm. Nu fas yéene ñëw ci sunu bindu tey comme ni ñu ko daan defe rek, ni ñu ko baaxoo defe ak jamono bu nekk rek, ni ko sëriñ bi waxe rek. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, lii la wax: maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamutoon, te julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Moom mi Yàlla tànn te may ko lu bari lool, moom ak i ñooñam ak i sahabaam, li feek ñi ngi bind ci àlluwa yi ak kayit yi. Gannaaw loolu, man Ahmadu Bamba mii bàkkaaru te yaakaaru njëggalu sunu borom subhaanahu wa taala, saa borom maay wax tey ñaan sunu borom jéggal ma ak samay wayjur ak xeet wépp. Nee na lii ab téere la bu sell, ndax day wéttali képp ku koy taqoo. Maa ko tudde buumu wurus yi ci nettali yu nëbb yi ak bunt yu bari laa ko def, ay bunt yu baree bare. Kon loolu lu ma ta bàyyi xel la. Ba tey naka noonu nee na lii moo di bunt bu njëkk bi ci tudd mbiri àdduna ak tudd ay nettali ak i njëriñ. Yow sama mbokk ci Yàlla tabaaraka wa taala, maa ngi lay xamal ne noflaayu àdduna lu néew la te day jaxasoo ki coono li ci ëpp, te mooy waral àllaaxira raw la, te ëllëg day jax day sax ba faw, doon nguur gu yëmul fenn. Kon war naa yóbbu ci képp ku am xel muy muñ ci bis yu néew yi, ndax mu mën a am noflaay ba sax dàkk bu dul jeex. Ba tey it naka noonu nee na imaamul xasaali yu radiyallahu taala anhu nee na leeral na àdduna ci ay misaal yu bari. Bokk na ca nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na moytu leen àdduna, moo gën a mën a njabar, moo gën a mën a naxaate ne Haaroota ak Maaroota. Su ko defee nee na li ci jiitu moo di nee na boo dee xool day mel ni lu sax ci yow, te boo settantalee day mel ni loolu moo am, te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax di dem te doo ko xam. Nee na misaalum àdduna nee na mi ngi mel ni ak ker, boo gisee day mel ni lu sax te fekk na mi ngi dem waxtu wu nekk. Naka noonu dundu doomu aadama day wàññeeku waxtu wu nekk, àdduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg, doo ko xam. Nee na ba tey it naka noonu bokk na ci naxeek àdduna, nee na dalay wan ak sopp, mel ni ku lay dimbali koo xam ne du la mas a bàyyi di dem ci keneen, te fekk na am noonu lay doonaat ci yow. Nee na misaalum àdduna nee na mi ngi mel ni jigéen ju saay saay mën a war a lool, di woo góor ñi ci këram, ku ko sopp ba ànd ak moom mu alal ko. Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam mas naa gis àdduna ci wuñu Yàlla tabaraka wa taala, mu mel ni am màggat mu jigéen. Mu ne ko ñaata borom kër nga am? Mu ne ko dañoo bari ba kenn mënu leen a takk. Mu ne ko dañoo faatu, am ñoo la fase? Mu ne ko maa leen rey, jeexal leen. Mu ne ko man maa ngi yéem ñi fi des di gis lii nga def ci ñii ba noppi di la xemmeem. Naka noonu ba tey it bokk na ci naxeek àdduna, day rafetal ak kawam ba mu rafet, mu nëbb ay coono ak i bon bon ci biiram ngir mën a war ko xamul ci li muy gis ci ak kawam. Misaalum àdduna nee na mi ngi mel ni màggat mu ñaaw lool ba noppi sol yére yu rafet, nee na ngir fitnaal mbindeef yi, ku ca ànd ak moom ba muri ko rëcc lool loo ko doon soppee ngir bon bon.
Ya ngay gis ci moom ak i gàcca. Ñëw na ci xibaar yi ñu ne yowmal xiyaamati dañuy andi àdduna mu yor melaw màggat mu ñaaw lool, ubbi gi ñenam siiñ ay bañam. Bu ko mbindee fi gisee ne noo ngi muslu ci Yàlla tabaraka wa taala, ku ñaaw ki kan la? Ñu ne leen moom mooy àdduna moomee ngeen nekkoon di ca iñaanante, di ca xëccoo, di ca xuloo, di tuur seeni deret ci lu dul yoon, di dog seenu mbokk, di waru ci ay rafetam, di daa di koy digal mu dem sawara, wala xiyaasu billahi. Mu ne saa borom, ana samay soppe ak samay mbooloo yi ma toppoon? Ñu daal leen di digal ñu ànd ak moom tàbbi ci ca safaan ba, wala xiyaasu billahi. Yàlla na nu ci suñ borom subhanahu wa taala musal ak mbooleem yuy lore, rawatina yi nga xam ne maanaam dafay wowal ab xol. Naka noonu ba tey nee na bokk na ca li Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nettali, nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka dane ma: Abu Hurayra, bëgg nga ma wan la àdduna? Mu ne ko waaw waaw, yow yonent bi Yàlla bi. Mu jàpp ci sama loxo, mu ànd daal di dox ba yegg ci ab sën, may gis ay mbubbi nit ak i yax, nee na ak i sobe. Mu ne ma mbubbi nit yi nga gis mook seen mbubb yi ñoo yemoon, dañoo feesoon dell ak xër ci àdduna ak dajale ko ak yaakaar ne dañuy gudd fan lool ni ngeen ko yaakaare, daan farlu ci dundal àdduna nii ngeen ko farloo di dundal àdduna ci ak dajale ko. Gis nga leen nii tey seen yax yi yàqu na ak seeni yaram. Sagar yi ñooy seen yére yi ñu daan sol di dem ci xew yi ànd ak waajtaay. Tey ngelaw yaa ngi leen di sànni ci sobe yi. Sobe yi nag ñooy seen lekk yu neex ya ñu daan fexe ak di ci xëccoo. Fi mu ne kenn mënu leen a jege ngir xet gu naqari. Lii mooy mbooleem melaw àdduna ni nga ko gisee. Ku bëgg a jooy ci àdduna na jooy, barabu jooy la. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na ña fa nekkoon ñëpp di jooy. Mooy lu mat a bàyyi xel, rawatina nag jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk, rawatina jamono ji ñuy dund, rawatina noonu ndaw yi. Kon lu mat a bàyyi xel la. Nu ngi jéggalu ñëpp nag, di jégal ñëpp, di baalu ak ñëpp, di leen baal ci lu wér. Wasalaam tamat, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.